Ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay yi, doore ko ak Teral Quotidien mi xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalub ilimaan yi jëwriñ ji Ousmane Sonko ak ki mu wutu ca primature di maître Sidiki Kaba. Nag daal di xam ne li nga xamante ni de moo di passation de service bi jàll na ci na nga xamante ni noonu lañ ko bëgge woon. Daal di nag fësal ci xëtam bu njëkk ni Sonko addu la dugg tigi. Ñu mën a gis tamit ci biir journal bii di Teral Quotidien nataalub njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy xamle rek ni li nga xamante ni de moo di conseil des ministres bu njëkk ci ab gouvernement am dañ ko amal niki talaata ji nga xamante ni moom la ñu nekk. Le Dakar waaye yéeni kaay moom itamit xëy dikkaat ci mbirum passation de service boobule, mu ne Sidiki Kaba sanctifié passation de témoin à la primature. Daal di nag fësal ci xëtam bu njëkk nataalub ilimaanu jëwriñ ju yees yi di Ousmane Sonko ak kim fi wuutu di maître Sidiki Kaba. Waaye tam ci wàllum passation de service ba léegi, ki nga xam te moo di général Tine nag wutu na ki nga xam te moo di Amadou Makhtar Cissé foofee nga xam te moo di ca ministère de l'Intérieur. Waaye tam ki nga xam te ni day moo di Mamadou Makhtar Cissé am ay témoignages yu am solo yoo xam te yëkkati na ko teg ko ci kaw naatongam bi nga xam te ni moom la daal di jébbal lenge. Mu ne le général Tine est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, maanaam li nga xam te moom la général Tine am ci ay qualité daal, moom moo tax daal li nga xam te moo jëm ci ministère de l'Intérieur moom lañ fa war a teg. Waaye tam ci biir journal bi di Le Dakar waa ba léegi ñu gis ca nataalub ki nga xam te moom moo fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall ak ki nekkoon ilimaani jëwriñam di Amadou Ba, nekkoon tamit candidat boobu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu di xamle rek ne li nga xam te ni moo di ay tension de boo moytul dina am ci biir parti bi nga xam te moom moo di APR, ndax ki nga xam te moo di président Macky Sall ak Amadou Ba, ku ci nekk nag jamono jile day mën nañ jàpp ni fi mu toll nii taxaw nga tem ngir jiite parti boobee nga xam te moom moo di APR. Waaye tam ci biir la Dakar waaye yéeni kaay ba léegi ñu gis ci nataal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam te nag daal dinay xam ne rek ni kon li nga xam te moo di conseil des ministres am bu njëkk dina am ni ki talaata ji yu nekk nii foofee ca palais de la République nag, mu war fa dalal li nga xam te ñoo di ay jëwriñam ngir nag daal di tàmbali liggéey bi nga xam te ni dig na ko askanu Sénégal, ngir nag xool naka lay def ba saafara jafe-jafe yi réew mi ak ñi nga xam te ñoom la ñu tabb ci ay jëwriñ ci biir réew mi. Ñu dikk ak Vox Populi. Vox Populi di ñu xamal ni day le nouveau pouvoir prend ses marques, maanaam nguur gi yees gi daal tàmbali na jël li nga xam te moom mooy di ay markam nag fi mu toll nii, ndax nag lu jëm ci wàllum passation de service ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki mu fi wuutu di maître Sidiki Kaba nag amal nañ ko ci li nga xam te ni noonu lañ ko soobee woon. Waaye tamit Jean Baptiste Tine ak ki nga xam te moo di Mamadou Makhtar Cissé yi tamit, ñoom itamit amal nañ seen i passation de service. Ci biir journal bii di Vox Populi ñu mën ci daal di yër nag li nga xam te moom moo di général Jean Baptiste Tine daal dinay aménager foofee nga xam te moo di ca place Washington, wutu fa nag ki nga xam ni moo di Mamadou Makhtar Cissé. Waaye tam ci biir Vox Populi ba léegi ñu mën ci yër lu jëm ci wàllum réforme ci wàllum OFNAC. Journal bi nee ñu dey fi mu toll nii daanaka ñu bëri sax fi mu toll nii seen fit toogatul, ndax dañu tiit nag ci li nga xam te moo jëm ci réforme yooyu nga xam te ni moom lañu indi ci wàllum OFNAC, maanaam kër gi nga xam te mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre ci biir réew bu Sénégal. Waaye itam ci biir Vox Populi ba léegi lu jëm ci wàllum dogal bi nga xam te njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko ne ngir jële fi Sénat, daal di indi beneen kuréel boo xam te mooy saytu lu jëm ci wàllum wot bi nag, ki nga xam te xam-xamam dafa màcc ci wàllum jongante nag daal dinay xam ne rek li nga xam te moom moo waral mbir mu ni mel nag dara taxul loolu jafe-jafe yi nga xam te dund nañ ko at yi ñu génn ci wàllum politique ak jiixi jaaxa goo xamante ni askan bi daan nañu ko am, ak itamit lépp loo xamante ni ñeel na rek ak ñàkk assurance boo xamante ni duñ ko doon gis ci kër googu li nga xam te moo doon saytu lépp lu jëm ci wàllum wot bi. Ñu dikk ak Le Témoin Quotidien, moom itamit dikkaat na ci li nga xam te moom moo di passation de service bi dox ci diggante ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko ak ki nga xam te ni moom la fa wuutu di maître Sidiki Kaba. Mu ne day échange de civilité ak élégance républicaine moom la ñu nemmeeku ci diggante Ousmane Sonko ak maître Sidiki Kaba. Waaye tam général Jean Baptiste Tine moom nag li nga xam te moom moo nekk yéeneem fi mu toll nii mooy daal di daal fexe ba ñi nga xam te ñoo nekk ci nguur gi ñu daal di amu kaaraange, te kaaraange googu yi tamit daf ko fas yéene sukkandiku rek ci kaaraange gi nga xam te ni moom la fas yéene amal askanu Sénégal. Bu ko defee rek ñëpp nekk ci jàmm. Waaye ki nga xam te moo di Mouhamadou Makhtar Cissé day nee na daal mu ngi dénk njabootu wuy takk deram gi ki nga xam te ni moo ko wuutu foofee ca ministère de l'Intérieur di général Jean Baptiste Tine. Ñu mën a gis tamit ci biir xët bu njëkk bu journal bi di Le Témoin Quotidien ñu dikkaat nag ci li nga xam te moo di nekkinu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne gannaaw bu ñu defee 12 at ci nguur gi nag, ñoom ñu war a dellu ci nga xam te ni moom moo di kujje gi. Waaye tam ba moytuwul dee ak tasaaroo ku pëccëxoo moo nar am ci coalition boobee nga xam te ni moo di Benno Bokk Yaakaar, ndax fi mu toll nii kenn xamul kan mooy njiit li, waaye tamit kenn xamul ku nekk fan la nar a féete. Ci biir journal bi nga xam te moom moo di Témoin Quotidien ba léegi ñu mën ci yer lu jëm ci wàllu généraux yi nga xam te dañu leen a nommé jamono ji ci gouvernement bu yees yi, ku ci demee ni Jean Baptiste Tine ak Birame Diop nga xam te ñoo yor lu jëm ci wàllum intérieur ak forces armées. Ñu ne day mën nañu am yaakaar ci li nga xam te ni kon moom moo nekk ci diggante woy takk der yi ak askan ak jubóo mën na ci am fi mu toll nii ba ñu gën a rattaxal li nga xam te moo di seeni diggante. Enquête Quotidien nee ñu nag lu jëm ci wàllum Assemblée nationale ak élection yi nga xamante ni dañu ko war a anticiper jamono ji dee nekk na ay défi yu rëy yoo xamante ni mooy xaar nguur gu yees gi nga xam te moom moo fi nekk jamono jilee. Daal di fësal loolee ci xëtam bu njëkk, mu ne le grand défi du nouveau régime, Assemblée nationale, élection anticipée. Waaye itam ñu mën a yéex ci biir.
Xët bu njëkkub Enquête quotidien, li nga xam te ni ay xew-xew la nekk am fi démb ci biir réew mi, muy passation de service ci diggante ilimaani jëwriñ ju yees yi ak ki nga xam te moom la fi wuutu di maître Sidiki Kaba. Waaye tamit ki nga xam te moo di Jean Baptiste Tine, moom itamit daal di amal passation de service ak Mamadou Makhtar Cissé. Waaye tam ci biir xët bu njëkk Enquête quotidien, ñu mën cee gis nataalu ki nga xam te ni moo di Karim Meïssa Wade, doom ci président Abdoulaye Wade, nekk njiital Parti démocratique sénégalais. Ñuy xam ne de ci biir parti boobule day fi mu toll nii am na ñoo xamante ni fipp nañu nag, ndax dogal yi nga xam te moom lañ fay jël daal dafa mel ni ànduñu ci dara. Ñu dikk ak 2 minutes quotidien, moom nag mu ne ñu dey Mamadou Makhtar Cissé jóge na ci intérieur, dikkaat nag ci li nga xam te moom moo nekk ay jaar-jaaram. Moom nag nekkoon fi gone ko troupe ba jàlli dem ci li nga xam te moom la ñuy wax chevalier de l'État pige de Niger. Dikkaat na nag bu yaatoo yaatoo ci li nga xam te moom moo nekk jaar-jaaru Mamadou Makhtar Cissé, moom 2 minutes quotidien. Waaye tam lu jëm ci wàllum primature, mu dañu xamal ne day kii di maître Sidiki Kaba day moom mu ngay dem yoonam, daal dina jébbal lenge yi ki nga xam te moom moo ko wutu di ilimaani jëwriñ ju yees ji di Ousmane Sonko. Le Réveil quotidien nañu daal lu jëm ci wàllum passation de service bi day ki nga xamante ne ni moom moo nekk Amadou Makhtar Cissé, nekkoon fi jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum biir réew mi, daal dina yëkkati ay kàddu yu rafet nag, daal di koy seedeel ki nga xam te moom moo ko wutu ca boobu lépp béréb di Jean Baptiste Tine. Mu ne day nit la koo xamante ni daal am na lépp loo xamante ni nekk na ci ay qualité ngir nag daal di ko wuutu ci béréb boobule. Daanaka sax moom moo war a nekk ci boobule béréb. Waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko day gannaaw bu mu jëlee lenge yi foofee nga xamante ni moo di ca primature, moom itam yëkkati na ay kàddu daal di xam ne rek lu jëm ci wàllum liggéey bi de dana tàmbali léegi léegi. Waaye tam ñu mën a gis ci biir xëtu yéenekaay bi nga xamante moo di Le Réveil, mu ne day conseil des ministres buy njëkk bi nga xamante moo war a am ci gouvernement bi nga xamante moom la Ousmane Sonko jiite day dina am niki tey ji ci talaata ji. Waaye tamit am na ay dogal yu yees yoo xamante ni dañ ko fa jël, ñu mënees ko fa xaarandiku. Waaye tam lu jëm ñenn ñi nga xamante dañ leen tappaloon ay ndombal tànk ci jamono nguuru président Macky Sall rek, ñu ne day boo moytuwul daal ci ndajem jëwriñ yu njëkk yi nga xamante moo war a am tey ji daal dina ci am ay ndomboy tànk yu bëree bëri yu nar a wadd. Yor Yor quotidien fësal li nga xamante moo di nataalu soxna yi nga xamante ñoo nekk ci googu lekk nguur, di xamle rek ni ñoom day daanaka nekk nañ ay soxna yoo xamante ni day ñu xereñ lañ lool ci li nga xamante moom lañ leen dénk, daal di fësal nag seeni nataal ak nataalu ki nga xamante moom moo di ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Ñu dikk ak yéen ci journal bi nga xamante ni moom moo di Direct News. Direct News nañu day li nga xamante moom moo di wàllum AIBD ak wàllum LONASE, ñi nga xamante ñoom la ñuy wax ay lanceur d'alerte, di ay saytukat daal tàmbale ñu seenub liggéey fi mu toll ndax ñu ngi jébaane kër gi nga xamante moom moo di aéroport international Blaise Diagne. Ñu ne daal ki nga xamante moo fa nekk njiit daal di ñuy recruter luy tollook 600 ci ay liggéeykat ci at mi ñu génn. Te day boo xoolee li nga xamante moom la kër googu soxla woon de daanaka 300 employé kese la. Mu ne tamit lu toll ci 176 milliards yoo xamante ni nag dañu ko waroon a jël daal di koy tabaxee aérogare foofee nga xamante moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne. Ñi nga xamante ñoo di lanceur d'alerte yi nag ñoom daanaka fi mu toll nii ñu ngi jibaane mbir moomu leen, ndax nag xamuñu fa nga xamante foofu la toll. Si du Quotidien nañu nag njiit yu bees yi nga xamante ni dañu jël dogal nag ngir jële fi kër gi nga xamante ni moom moo di Sénat, dal di indi seeni di Valdiodio Ndiaye bokk ci kër gi nga xamante moo di COSCE. Nee na day faaw ñu xool rek lan moo war a nekk haute autorité électorale, waaye tamit délégation générale aux élections. Mu ne day loolee la ñu waroon a tab. Libération yéenikaay moom tamit xëy fësal ci xatum bu njëkkee ki nga xamante moo nekkoon ab layookatu Ousmane Sonko di Juan Branco. Moom nag mu ngay xam ne rek ne day ñu ngi amuk yaakaar, waaye nag du ñu nangu benn yoon koo xamante ni daf ñuy wor. Mu tàmbalee dànkaafu nguur gu yees gi nga xamante moom moo fi nekk, te nag gënoon a fës lool ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen doon layool. Waaye tam ci biir journal bi di Libération yéenikaay ñu mën ci gis tamit ba léegi li nga xamante moo di passation de service ci diggante ilimaani jëwriñ ju yees ji Ousmane Sonko ak ki nga xamante moom la wuutu maître Sidiki Kaba, waaye tamit général Jean Baptiste Tine, waaye tamit ki nga xamante moo di Mamadou Makhtar Cissé nekkoon ministre de l'Intérieur, moom nag daal di tatagale ki nga xamante moom moo ko wuutu ci béréb boobule di général Jean Baptiste Tine. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéenikaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.